Xale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax na ko ko, nee na ko: maa yuqaalu laka illa maa qad qiila li rasul. Du ñu la wax lu ñu waxul woon yeneen yi. Saaga na leen, duma na leen, ñii sax dañ leen rey. Kon noppalal sa bopp, daan la ko wax. Moo tax soto xijje borom bi ñëwaat ni ko: wa laqad naalamu annaka yadiqu sadruka bi ma yaqulun. Man de loola lay wax, xam naa ni bi la waa ji saaga léegi sa xol metti na ci. Xam naa ni saaga bi la waa ji saaga am nga naqaru xol, ndax xam nga sa waajur ni nga ko bëggee bu jigéen bi ak sax bu góor bi ni nga ko bëggee ak li ñu daj ci yow, ak ñu toog nga koy laaj tegtal ci li mu nekk rek mu daggal la saaga ndey. Yàlla borom bi subhanahu wa taala gis na ko. Waaye li ma waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa lay wax: wa laqad naalamu annaka yadiqu sadruka bi ma yaqul. Waaye nag fa sabbih bi hamdi rabbika, fa sabbih bi hamdi rabbika wa kun min as-sajidin. Mbokk, waabudu rabbaka xatta yatiyaka al yaqin. Dëkkal ci foofu rek, desal di leeral dëggu Yàlla bi ba dee ñëw, desal di leeral dëggu Yàlla bi. Bu la saagaa muñal, bu la saagaa tuddal sa borom, bu la saagaa jugal jàpp nga julli ñaar raaka rek, bàyyi mbir mi sa borom ba keroog dee ñëw subhanahu wa taala. Lii day waral ni amuñu dalil ci li ñu nekk. Waa ji dugg saaga léegi leer na, daf ko leer ne tarixe bu mu nekk saaga ndey dafa méngoo ak moom. Gis nga kii Ahmed Jamil Daaru Sunna faale wala sax, parce que li mu nekk saaga nekku ci. Li mu nekk dafa am ay tegtal. Xul haatu burhanakum, dafa am ay dalil yu tegu ci wetam. Moom du sore. Abdou Jamil du saaga, du xaste, dafa am ay dalil yu mu teg ci wetam, xam ni lii ngeen nekk du dëgg, lii ngeen nekk Yàlla santaane wu ko. Yaa axi, dafa leer ni yoom yoonu seytaane la. Moo tax gisoo waa ji bu mu dogee léegi mbirum seytaane la def, mbirum saago, saagaw ndey la toog, ñàkk jom, magum jom mu toll yow sa morom comme yow toog ay plus de 61 personnes di la déglu, nga dugg ñu laan la dali ngay saaga naan tarixa tijaan dañ fi des, nga saaga naan tarixa murid dañ fi des. Yow de bu fi tarixa tijaan ak tarixa murid desee, bu fekkee yow kese yaa tax muy des, dana raaf, ndax yow amoo dalil daggaw ndey saaga ndey. Te kenn nit ñi amuñu jot jël seen doom di leen dugal si tarixa yuy saaga ay ndey. Nit ñi amuñu jot ko. Yow bu dee tarixa yow ci yow rek la féet la base moom, tarixa moom day jeex Sénégal, parce que yow amoo dara loolu lay la tarixa bi du saaga aw ndey. Te nit ñi seen doom ñi wax dëgg Yàlla amuñu jot di leen dugal ci yoon boo xam ne ay daggkatu saaga ndey ñoo fa nekk, ay naankatu sàngara ñoo fa nekk, ay ñu dul julli ñoo fa nekk, ay salaatu boo xam ne moo gën ko jàng alxuraan 100 000 yoon ñoo fi nekk. Yoon bu mel noonu, yoon yu.